تركت ما كان لي
بالبيع مبتغيا ما علم لي يا بحاجتي لنا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, di leen ziar, ñu fi nekk ci ay étudiants, enseignants, chercheurs, recteur ak ay directeur ñi fi nekk ñëpp. Waaye di nuyu bu spécial suñu papa, suñu sëriñ, sëñ Mamour Mbacke Mourtada. Di dalal ñi nga xam ne ñoo fi nekk ci ay étudiants, rawatina ay niveau bachelier, di leen wax félicitations. Dans un premier temps, félicitations ci effort yi nga xam ne def ngeen ko ba passé benn étape, franchir ko, mooy am seen bac, am seen premier diplôme universitaire, ba tey mu permettre leen ngeen ñëw toog fii tey. Kon félicitations. Waaye di leen wax ne franchir ngeen benn étape pour dugg ci beneen étape bu ëpp importance bu ngeen xam ne moom ngeen passé. Man étudiant laa, fii laa génnee. Maa ngi tudd Khalil Ibrahima Diop, ñu gën ma xam ci Khalil. Maa ngi doon suivre informatique de gestion. Ku xam monde bi tey ni mu mel, fi mu toll ci avancement technologique particulièrement, dina mën a comprendre wala mu imaginer importance su informatique de gestion lan la war a doon. Informatique de gestion bi ñuy ñëw fii ci école bi, mën naa ne bac rek la ñu am, ndax man tamit xirij falaax laa, falaax laa amee sama shahada ibtidaaiya, fa laa amee sama shahada idadiya, fa laa amee sama shahada sanawiya bi nga xam ne état bi daf ko reconnaître, moo tax ñu orienté ma fii bu ma suivre informatique de gestion. Bi ma ñëwee fii, fekk naa fi ay enseignants yu farlu, am fulla ak fayda ci li ñuy def, pare yéwén lool ci xam-xam pour jox ñu. Fekk fi corps administratif également boo xam ne ñu pare pour étudiants yi am li nga xam ne moo di réussite li. Waaye ma ñëw particulièrement ci sama filière parce que dañuy gàttal, ñu ne wax ne temps bi dafa xat. Filière bi nga xam ne moom la ñu doon suivre muy informatique de gestion, bu ñu xoolee comme li ma wax léegi-léegi, capacité ak monde bi fi mu nekk tey, fi mu toll tey ci évolution technologique, dinañu gis importance am, ndax dina la permettre ni ñu gisee monde bi ni mu mel ci technologie. Ñun ñëpp ay utilisateurs lañ, mën naa ne dañuy utiliser, waaye ñu former la ci informatique de gestion tey dina la permettre nga mën a jóge nekk utilisateur bu simple, koo xam day utiliser, moo xam ay ordinateur la wala téléphone, waaye nekk ki nga xam ne mooy produire li nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci téléphone bi, moo xam application mobile bi nga xam ne moo nekk ci téléphone bi, wala application bi nga xam ne moom la ñuy jëfandikoo ci biir ordinateur. Kon informatique de gestion mën na la permettre nga am capacité yooyu. Lépp li nga xam ne dafay laal monde numérique bi ci biir formation informatique de gestion boobu noonu dala koy jox. Ginnaaw gi, bu la neexee, mën nga spécialisé wu ci lu la neex, moo xam côté réseau la, moo xam côté développement la, wala loo xam ne côté base de données la particulièrement. Kon filière bu am importance la lool sax. Ñun biñ fiy ñëw, ñu orienté woon pour BTS. Maa ngi fàttaliku biñ fiy ñëw ak année préparatoire bi, ñu ngi ñëw ak BTS. Alhamdulilah, fekk nañ fi comme li ñu suñu sama xarit, sama doomu baay Cheikh Ahmad Bamba li mu fi wax, bu ngay soog a ñëw da nga fiy fekk ay questions yu baree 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 bare. Est-ce que dinaa mën nangam? Est-ce que dinaa réussir? Arabe laa doon def, léegi maa ngi ñëw ci monde boo xam ne technique la, maa ngi ñëw ci monde boo xam ne informatique la. Maa ngi fàttaliku bi ma fi njëkk a ñëw di xool emploi du temps bi, ñu ma gis benn matière bu ñu bind algorithme. Fekk dafa am ñaar ñu ma dëkkaloon ñoo xam ne ñoom ñaar ñëpp bac S lañu am, mais tout le temps suñu kër lañ daan ñëw, parce que kenn ki maa moom ñoo dëkk di def ay exercice. Tout le temps maa ngi dégg algo, algo, yow algo bi nii, algo bi nii, algo bi nii, algo bi nii. Bi ma ñëwee ma gis algorithme, ma njëkk a tiit. Loolu moo ma njëkk a tiital. Ma ñibbi, ma ne ko: mais attends, dama am lu ma la bëgg a laaj. Damay dégg ngeen di wax algo, algo, man dama am benn filière ma gis suñu école ñu ne algorithme, est-ce que moom la? Mu ne ma waaw. Ma gën a tiit man tamit. Mais pour wax leen rek la ne Monde bi ngeen jugee ak monde bi ngeen ñëw, c'est très normal ñu am ay doute, ñu am ay peur, jaaxle di am, c'est très normal. Mais bu leen tiit, bu leen jaaxle. Fii am na corps professoral bu important, bu mën li ñuy def, bu xarañ. Biñ fiy ñëw, mën naa ne xamuñu woon dara ci informatique. Alhamdulilah, Yàlla jàppale ñu ak pexe yi nga xam ne sëriñ bi def na ko ba tax tey ñun reconnaître ñu ba mën ñu jox formation bi nga xam ne moom lañ def, ñu former ñu de sorte que ñu am capacité yoo xam ne intervenir ci ay mbir yu bëree bëri. Dem ci entreprise yi, jaar nañ ci ay entreprise pour def ay stage ginnaaw bi ñu jugee fii. Waaye comme li ñu wax rek, loo doonul taalibeem doo doon sëriñam. Fii bi ñu fi ñëwee, góorgóorlu nañ, jéem a def ay pexe ba mën a am capacité yi nga xam ne moo ñu permettre bi ñu demee stage doo jaaxle. Bi may soog a dem, maa ngi fàttaliku sama premier stage bi may soog a ñëw, ñu présenté ñu benn projet, projet bu rëy, man ak ñeneen. Ma bi ñu waxtaanee, présenté ñu projet ba pare, ma toog xool. Bi may ñibbi si yoon bi, wallaahi laa la giñal, penku laa jublu. Wallaahi, xam nga lu ma doon xalaat? Ban lay laa war a mën a joxe ba suba du ma dellusi? Parce que dama ne sama xel, lii ñu présenté comme projet, man awma capacité pour réussir ko. Waaye comme li ñuy wax rek, il faut jamais abandonner dans la vie. Il faut jamais abandonner dans la vie. Ma ñibbi xalaat effort yi nga xam ne def naa ko, sacrifice yi nga xam ne def naa ko, jàng nangam nangam, doon soxla stage mënoo ko am. Tey nga ñëw am stage, ñu présenter le projet, métti na wala rëy na sa bët, nga war a abandonner. Ma ne non, du ma abandonner. Xanaa peut-être ñu dàq ma, ñu dem ba ne ma amatoo fi place, demal, ma dem, waaye du ma abandonner. Waaye alhamdulilah, comme li ñu wax rek, nit loo xamagul daf lay jaaxal, da lay yéem. Bi ñu ñëwee dugg ci biir, capacité yi nga xam ne ñi ngi ko doon, ñu ko doon former, permettre nañu tey bi ñu demee ñu am capacité mën faa nekk, mën fa produire, mën fa nekk ak alhamdulilah ci anam yi gën a baax, ba dépasser étape boobu. Alhamdulilah, réussir liñ fa xam ne moo ñu fa yóbbu woon, réaliser ko, jóge foofu demaat également ci yeneen étape pour won leen ne formation bi mën na la permettre. Ñu bëri dañ naan arabe lañ, arabe lañ def, arabe lañ def. Fii biñ fiy ñëw xamuñu woon dara ci wàllum informatique, waaye biñ fi ñëwee suivre formation bi comme ni mu waree, jox nañu ay capacités yoo xam ne moo ñu permettre tey ñu mën a génn di joŋante ak suñu ay moroom yoo xam ne seen cursus scolaire yëpp ñu ngi ko def ci français. Mieux, ñii bac S la ñu am, man ma am bac arabe, man ak samay moroom. Waaye ginnaaw Yàlla, formation bi nga xam ne suivre nañ ko moo ñu permettre ñu génn ak loolu, dem di compétir ak ñoom ci BTS par exemple, ba Yàlla dimbali ñu bokk ci ñi nga xam ne am nañ premier arabisant yi nga xam ne Yàlla dimbali na leen ñu am BTS informatique de gestion, ci la ñu bokk. Kon loolu sant Yàlla la. Te am na ñenn si ñoom ñoo xam ne seen cursus scolaire yëpp français lañ ko def, ñii bac S la ñu am, waaye mënuñu réussir loolu. Kon santee ko Yàlla. Di wax ne àdduna ak loolu ñoo ànd. Tiit, jaaxle, lépp dina ci am, waaye bu leen jaaxle, bu leen yokkat, bu leen abandonné. Biñ fiy ñëw, encore une fois, bac rek la ñu amoon. Jaar nañ fi, am nañ fi suñu diplôme de technicien supérieur mu DTS. Alhamdulilah, am nañ suñu BTS. Ginnaaw gi dem nañ defaat, parce que ñun bi ñu fiy orienté, parce que foofu yéen a ñu fa tane. Ñun bi ñu fiy ñëw BTS la ñuy orienté, waaye yéen alhamdulilah fekk na boobu reconnaître guñu licence bi. Yéen alhamdulilah fekk ngeen actuellement am ngeen licence bi, reconnaître nañ ko. Donc demaat nañ defaat formation encore, continuer feneen pour am licence bi. Ginnaaw gi dem nañ liggéey ci ay entreprise, ba tey fi may wax ak yow, créer suñu start-up boo xam ne ñu ngi produire ay application yoo xam ne ay entreprise wala boog ay établissement ñu ngi koy jëfandikoo ci seen fonctionnement. Kon li may wax foofu mooy lenn moo am, wala boog suñuy soog a ñëw dinañ am peur, dinañ am tiit, dina lii dafa jafe, mënuma ko.
Professeur nañ la tànc, dañ la mbëkk gauche droite, mais lu ma lay wax rek mooy bu leen abandonné. Lu may wax rek mooy gëm leen ko, ngeen xam ne da ngeen def ay sacrifice, jóge benn étape, perte seen temps, te temps dafa cher, ngeen perte seen temps ñëw toog fi def fi formation pour benn période. Temps boobu nga xase perte, bu mu doon zéro, gëm ko, nga continuer nekk ak moom te xam ne tôt ou tard dafay ñëw. Li may daanalee mooy di leen wax ne suñu papa, suñu sëriñ, sëñ Mamour Mbacke, def na ay jéego pour que ñu am formation boo xam ne mën nañu permettre ñu mën a dugg ci milieu professionnel bi, mën a liggéey, mën a am capacité yoo xam ne mën nañu permettre de sorte que nga mën a taxaw fi sa ay moroom taxaw wax, mën a taxaw fi sa ay moroom taxaw jëf, waaye mieux nga mën a produire loo xam ne ñu bari ci say moroom wax rek la ñuy def, waaye yow da ngay wax, waaye isim da ngay jëf su jëf jotee. Comme lu ma leen di wax rek mooy Wolof day wax ne kenn du mujjee puso bi mu réer seen loxo. Def na li ko waroon si ñun, am na si ñun ñoo xam ne def nañuy jéego ba tey, comme ñu ngi taxaw nii tey di leen ko waxee, ñu ngi ci ay entreprise di liggéey, ñii ñu ngi ci spécialisé wu nañ ci développement, soit ñii web la, ñii mobile la, ñii ñeneen ñi ngi ci yeneen domaine ci ay entreprise di liggéey. Yéen a ci tollu tey. Li ma leen di ñaaxee mooy ngeen jàpp te xam ne li ngeen di def seen bopp ngeen koy defaral, waaye siggil leen suñu sax suñu papa, suñu sëriñ, sëñ Mamour Mbacke. Foofu laay daanelee di nuyu ñu fi nekk. Yow, salaamaaleykum wa rahmatullah.
تركت ما كان لي
بالبيع مبتغيا